Surtout ñi nga xam ne dañ leen ko joxoon te du ñuy ministre ci yeneen i kii ak yooyu, may na leen weer. Mais nag kenn ku nekk ci ñoom bu mu xaar 3 fan na dem andi ko delloo ko. Ñaata at nga toog ci nguur xamoo lu essence, gasoil di jëriñ? Am na ci ñoo xam ne seen bon yi sax soo xaritoog ñoom ñu may la ci, xamuñ lu muy jar. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yaa ngi loolu noonu am na loo war a mën a épargner. Abbu delloo mooy AD. Ñun bi ñuy xale foo masaan a gis oto AD lan nga wax? Abbu delloo.
Ab delloo administration.
Léegi oto AD yi duñ ci def plaque. Seetlu nga loolu?
Day
Ñaata oto ministre, ban oto ministre wala directeur moo la romb ci jamonoy Macky Sall nga gis ci plaque?
Bariwul de.
Mais dafa war a am plaque. Tey man bon loolu bu jotee sax dossier boppam la. Yenn pa xaritu yenn ministre yi ñu xam manteeg ñoom yori parking yi, am na oto yoo fay fekk yoo xam ne dalay wóor ne yi oto membre du gouvernement dong la mën a doon, caaxaan am diwu ko fii. Des 0 kilomètre dul jeex.
D'accord.
Gis dana ñëw ñu tey xaju ci, mais dossier yooyu ñu ngi ci biir kii bi, ñu ngi ci saa këf kii.
Ci carnet boobu.
Ah non, ban kay moom bul man moom xoolal bul sonn. Man xam nga kan mooy sama royukaay ci askan wi bu ma amee kenn ku may wax tey jamono yi Sonko moom jàll na bokk nekkatut foofu. Guy Marius dégg nga tey bi mu toogee ñaata dis dossier lañ ko ko andil, te noonu lañ ko ko daan andile, ñu leen di xoqatal ak yooyu. Guy Marius day wuyu ba di wuyu, man ci fan yi laay doog a xam ne ndekete gii sonn na. Day wuyu ba mujj gi ne na gaa yi bind message, gaa yi di jël courrier. Boo demee FRAPP fi mu toll nii am na ci ñoo xam ne dañuy xëy suñ paree bénévolat lañ koy def, ñoom Aline Gérald Goïta, ñoom Maymouna Ñang, ñoom Khady Badiane, ah ñoom kii Wade ak ñoo ñëpp, ñoom ñëpp di jàpp ci kii. Maa ngi doog a xam ne gii sonn na. Keroog bi ma joxee sama limat gi fii ak léegi léegi ni bi ñuy wax rek, surtout numéro extérieur, te bari na ci ñoo xam ne li nit ñuy jàmbat fii duñ ko ñemee wax, moom lañ leen di jox. Sunu xarit Moussa Bane maa ngi koy ziar. Bu tas de dossier réew mi faaw ñu xool ko. Mbir mi jarul di gaawantu comme ni nit ñi di def, dem di vidéo ay immeuble ak yooyu di wane ak yooyu, loolu day yàq sax liggéey bi. Soxlawu ko. Li nga am noonu denc ko, yóbbu ko fa nga ko war a yóbbu, moo ëpp sens.
Surtout loolu tam c'est à signaler, oui.
Voilà. Voilà, moo ëpp sens. Parfois nag nga ñëw teg benn illustré wala yu demee noonu, mais bu ñu gaawtu, loolu laay wax gars yi, nañ ko jox ñi nga xam ne mën nañ ko gérer ak responsabilité, ñu gérer ko. En tout cas ñun lu ñëw fii dañ ko traité ak responsabilité. Bala ñoo enquête, ki ñu ko indil la ñuy njëkk a enquête. Ibrahima Sow bi ñuy waxtaan, boo ko laajee mooy suñ ganu keroog gi. Dama ko téye di ko enquête. Waaye ji dem ba mu yàgg maanaam kii xam naa xel mi ngi naan enquête ba ma El Capo doon enquête sax, est-ce que bi xañ na torture bi rek ci amul.
Boobu gën a metti sax.
Voilà, torture bi doo nga ci am. Non, parce que tamit suñu responsabilité la. Xam nga jékki-jékki borom kër boo xam ne am na ay doom, am njaboot, ñun ñu toog fii di ko wax loo xam ne mën na ko wili pande ba pare tamit, loolu dañ koy xaw a daw quoi.
Oui.
Voilà, loolu la quoi, ok.
C'est important. Beneen tomb bi Saa Wolof ba tey dafay jëm ci biir état boobu, duñu ko génn. Abdoul Mbaye dafa joxe benn xalaat. Mu ne pour ñu xaw a sakkanal tuuti dañoo war a dem jaay avion présidentiel bi. Loolu ñu bari di ko di jàpp ne xalaatu ku daanu ci saret la ak yu mel noonu. Te pourtant Abdoul Mbaye borom gis-gis bu leer la. Est-ce que jàppoon itam loolu itam baax na pour réew
Non, ku koy xalaate borom gis-gis bu leer du waxee nii. Abdou Mbaye étant premier ministre, koo xam ne dañuy ñëw yow sa ministre des mines mën a signé loo xam ne yëgoo moom ba mu irresponsable moo yàgg. Loolu waru la bett ci Abdou Mbaye ak Trump bi mu toll. Benn bi nag mooy benn xeetu coxor, bon daf ciy xaw a feeñ. Daa mel ni yeewu gi doomu yaay jaxeer gi di yeewoo ci palais bi ci njënne lale, wala daamar yi muy war, wala ak faalnaaw gi muy yéeg, Yéenewu ko ko.
mi? Yéenewu ko daal.
Mais nag mbir mi moom sa waay xam nga maanaam keñaan du tee béjjën a daan daal. Li wolof di wax, keñaan du tee béjjën a daan. Xeeb naa ko lool nag parce que jàppoon naa ne même bu demee bay évoqué yooyu dana ko def ak intelligent quoi. Waa ji fan la demagul?
Moom Gambie la demagul.
Président Diomaye Gambie ak fan?
Gambie ak Mauritanie tout court waaw.
Mauritanie. Demul France, demul ci dëkk yu bakkene yooyu sa yow soxal tàmbalee bon. Xam nga
Xam naa dafa bëgg lu kii.
Xam nga man Président Abdou Mbaye, xam nga nag man damay bëgg a dugg parce que man nit ki ci li ngay wax ci laa lay fekk. Dañ ko mas a invité, mu doon seede naan classe ak Ahmed Amar gi ak ñeneen ay jàmbaar la, dañoo mën a jël risque. Te loolu mu wax dëgg la. Ahmed Amar nga yor ay milliards, yor benn genre xaalis, def ko ci loo xam ne pour mu am ay emploi, nit ñi liggéey ci. Booba bu ma ko fàttewut, amoon na émission bu Su daan amoon. Moo ko invité woon di ko dalal. Du ma ko fàtte mukk. Li ma lay wax nii mooy bi régime bi di ay 2011 la. Du ma ko fàtte. Bi Abdou Mbaye waxee loolu laa ne kii est-ce que mi ngi xalaat? Pour man li Ahmed def du risque. Fekk dëkk nga ñëw investir pour nangam, loolu la nit war a def boo ñàkkee rek. Mais loolu moo gën jël sa xaalis noq ci banque bi rek wala jënde ko ay action, maanaam ci luy dox nag lu leen wóor. Dafa am gaa yoo xam ne, xam nga tey lii Sonko def nii, jël léppam dugg ci politique, mais risque la de, ragal du ko def de. Léegi nag bu nit risqué ba def ko ba mu yegg, nga yaayay soxoree ko parce que bon, yaakaar nga ne njàng mu kawe rek doy na. Xam-xam day ànd ak fit, xam-xam day ànd ak coono. Mooy tax fit wow nga am, mooy tax nga mën a résister. Fit wow ngay am mooy tax nga mën a résister ba yenn yi du la ci fekk. Beneen bi nag mooy man dama jàppoon ne boroom xam-xam da nga ci war a boole. Bon, est-ce que xam-xam sax am na ko trop?
Ah, Abdou Mbaye.
Non, xam nga bëri jaar-jaar wala def école yu bari, xam nga mën ngay jàngandoog nit kii wala liñ soxlaa xam-xam boobu. Lii mu wax ni ak la mu waxoon, ñaar ya mu taxawaay yi mu waxoon, dama lay jox ay fait. Man nag nekkuma fi, suis pas prétentieux comme niñ koy wax wala dara, mais nit ku nekk ci sa jëf laa lay àttee. Quelqu'un bu mel ni Abdou Mbaye am client bu mel ni Ahmed Amar ba di ko yéem, te yow nga yor milliard ci biir mbir mi, te Sénégal ne serait-ce que ay jamono avant waa Sénico di defar mayonnaise ak ñeneen ak ñeneen di ci dugg, biñ ci duggee am na ñeneen di ci dugg. Boobu mayonnaise rek Sénégal importé 60 milliards la.
60 milliards.
60 milliards at mu jot moom la ci Sénégal maam di ñàkk mayonnaise. Kon loolu dara la. Volaille gis nga ko ak yeneen ak yeneen yeneen liggéey yoo xam ne war nga cee mën a dugg pour mën a cee investir wala nangam ak nangam, mais defoo ko. Yaa ngi préféré tabaxee ko ay kër wala jël ay jënd ay action ci fenn pour mu jural la ay dividende, maanaam jël fu mel ni Sonatel nga am fa ay action wala feneen ak feneen, mu wóor ne fii du daanu wala di nangam nangam. Loolu sax ba tey risque la, mais pour wax la rek, ndegam jàmbaaruk Ahmed la doon kañ ci loolu. Te man loolu dama jàpp ne mooy li war a nekk. Nit ki da ngay investir ci sa réew boo xasee nekk milliardaire. Xam nga ker tamit koo xam ne 25 ans ci nga nekk directeur banque BHS. Te Yàlla nekk am responsabilité ba pare, mais luxe boobu damay yaakaar ne benn instant daf lay tee xalaat quoi, parce que jëmm ñun dañu am li ñuy wax, dañuy décréter des anticorps comme ni ko Sonko doon waxee ak waa Pastef. Xam nga léegi nag boo nekkee ci luxe, anticorps yi nga war a développer pour génn ci li ñuy wax instinct de survie ngeen koy wax, xaw ma affaire yooyu, xaj na yooyu du décrété wu, mooy tax da ngay limité wu quoi. Loolu benn la muy kon dese naa man ñeme risque benn la. Xam nga loolu man teg naa ci taabal ji. Beneen bi mooy ñu jox la lu toll ni njiitu jëwriñ ñi. Xam nga nee nañ la Ousmane Sonko keroog bloc notam la yore, dugg ci building ba convoqué Bamba Ndiaye. Est-ce que noonu so Ousmane Sonko jotaalee, su Abdou Mbaye amoon responsabilité boobu ci Sénégal, est-ce que rapport de présentation Petrotim boobu ndax Aly Ngouille daan dana ko wuruj moom Macky Sall te Abdou Mbaye du ko yëg? Benn dama koy nangul bonne foi am ne yëgu ko. Bu ko yëgee nag ab sàcc la, moom ñooma yam, moom Macky Sall ak Aly Ngouille yam. Mais bu ko yëgul tamit ku irresponsable, waxi ku irresponsable, man saa wolof lu ma koy doyee. Beneen bi mooy bi Macky Sall di jënd avion bi, ñun dey def nañ ci liñ ci war a def, ñii ñu jàpp leen kaso, ñii ñu nangam nangam, wax nañ ko fépp. Léegi moom est-ce que déggoon nga mu def sortie wala mu woote ci manifestation wala nangam wala nangam? Léegi Macky Sall jënd na ko 52 milliards, ñii ne presque 60 milliards. Léegi boo ko doon jaay, ñaata nga koy jaay? Maanaam léegi deuxième mai la. Macky Sall dawal na ko 2 at.
Day gën a wàcc.
Waaw, léegi loolu est-ce que jar na ko? Wala boo ko jaayee ba pare, léegi looy def? Da ngay dem jëli Pointe Sarène ba jëndaat ay moteur def ci.
Wala loolu da nga ko fi bàyyi après di louer.
Location tam dana la coûter dara.
Waaw, est-ce que mi ngi xalaat wala daa yàkkamtee opposé? Opposé nag jomo koy def. Neexi neexi tubaab.
Neexi tubaab. Sëñ Samba, ban jàngat nga ciy def?
Gaa yi nee nañ titre bi quoi, Sonko anda non, Sonko risque kii la.
Dafay risqué.
Maanaam jàmbaar la kooku. Bon, danger la moom, parce que tamit dem ensemble nga amoo fa lu dul 24 députés.
Mu ngi noonu.
Maanaam te bu gaa yi defee politique politicien, mën na laa wax ne wóoluwuñ gouvernement bi, te boo gouvernement bi day tombé, loolu danger la nag.
Danger bu mag.
Mais nag jàpp naa ne ñemewu ñoo yegg foofu. Loolu moom bu gaa yi bindee, man moom maa gën a ñàkk a d'accord ci ay titres yu gaa yi def. Mais bon, xaw na kii trop, tàng trop, mais comprendre leen rek. Danger la moom. Ah, mais Waaw, mais du ragal.
mu ngi en danger moom.
Te lii risque la, ragal du ko def.
Ah, kon nag nañu xool.
Sonko faalewul yooyu. Non, gars yi cocc la ñuy def. Dañuy moo bañ a voté, dañuy voté.
Ñu dem ci Baye Samba. Baye Samba, Abdoul Mbaye, gis naa bi ma waxee kàddoom gi mel na ne lu la xaw a kii, gis-gisam boobu, loo ci ban jàngat nga ciy def?
Nga macha Allah, borom xam-xam la bu nu nangu. Nangul nanu borom, nangul nan ko xam-xamam. Waaye dafay fare ay.